Di ñuy ñëpp xibaar yi di ci gën a fës, ASPA di kuréel gi ëmb ñi seen xel màcc ci wàllum weer ci Sénégal, naqaru xëccoo gi am ci commission bi seet weer wi, ñuy woo ñëpp ci jubo. Mu fekk jamono jooju ndaje di am tey ci suba gi ci coow li am ci weer wi ci ministère de l'Intérieur, wante Imam Oumar Diène moom xam na ne du fa teew ndax ndaje boobu dafa gis jaarul yoon. Waa Bignona jot nañ seen wàll ci ndimbal gi xalif général des Mourides jagleel ñi loru ci fitna yi fi woon. Nitu Hizbut Tarqiyyah moo def lu ni mel, jébbal kon koppar yooyu ñi ko yeyoo. Wàllum politique, féewloo gën a fës ci wàllu Benno Bokk Yaakaar ya nekk ca Kaolack. Loolu gannaaw meeting ban fa doon amal, ku ci nekk nag ci responsable yi di xëcc jëmale sa boor. Daañu ca xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi jeexale ak li ci yéenekaay yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nes tudd nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak coow li am ci kuréel gi saytu weer wi ci Sénégal. Loolu gannaaw génnuk àdduna Mourchid Iyane Thiam. Ñetti wàll nag, ku nekk di xëcc gis ne moo war a jiite commission boobu. Mbir moomu nag metti na lool kuréel gi nga xam te ne moo ëmb ñiy saytu wàllum weer ci Sénégal, di Association sénégalaise pour la promotion de l'astronomie. Maram Kayre ak ñoñom di woo ñëpp ci dal ak jubo. Barthélémy Ngom.
Weer wi benn weer la ci àdduna bi yëpp, ba pare moom mooy satellite bi nga xamante ni ci la ñëpp di tënku. Lii la Association sénégalaise gi yëngatu ci wàllum promotion astronomie njëkk a xamle ci bataaxalam. Waa ASPA dañoo jàpp ne weer wi dañu koy observé bés bu Yàlla sàkk, te comité scientifique bi nga xamante ni moom moo koy observé gisu ci benn polémique ci saytu gi ñu war a saytu weer wi. Maram Kayre ak ay naataangoom di ñaawlu nag coow li nga xamante ni moom moo wundu tey commission bi saytu sentu weer bi fii ci Sénégal. Coow loolu mu ngi tukkee ca kay jiite CONACOC bi gannaaw génnuk àdduna ki di Mourchid Iyane Thiam. Loolaa tax ñuy sàkku ci mbooleem commission yi ngir ñu waxtaan, booloo doon benn, ndaxte xaajaloo amu fi place, lépp nag ngir intérêt jullit yi. Maram Kayre ne loolu urgence bu am solo la, rawatina ci jamono ji nga xamante ni ñu ngi waajal um koor. Moom jiital Association sénégalaise bi yëngatu ci wàllum promotion astronomie nee na bu ñu deful ndànk, lii dina ànd xaajaloo gu bëri, ba pare sax mën na dem ba démarrage koor gi doon ay jafe-jafe fii ci Sénégal, nu ñu ko nemmeekoo woon ci atum 2015. Loolaa tax Maram Kayre ak ay naataangoom di woo ñi nekk ci commission yi ñu waxtaan doon benn, choisir kenn koo xamante ne mooy jiite commission bi ngir coow li dakk te ñu jublu ci li gën a am solo, maanaam weeru koor gi di ñëw.
Barthélémy Ngom. Ci wàllu woowu sax, tey jii ministère de l'Intérieur ab ndaje war fa am ngir fexe ba juboo am ci ñu seq commission boobu di xëccoo. Ndaje boobu nag, Cadre unitaire pour l'islam au Sénégal ñoo ko wote li. Waaye nag Imam Oumar Diène di bokk ci ñett ñiy xëccoo ngir jiite commission bi, moom nee na du fa teew ci ndaje boobu ndaxte anam yi ñu ko defee ak ñi woote ci ndaje bi waru leen. Ñu déglu kàddu yi Imam Oumar Diène ci jokkoom Cap Bestiba.
Du ministre de l'Intérieur moo convoqué réunion bi, benn organisation moo ko convoqué, convié ñu ci, mais ñu jot invitation bi par WhatsApp bi moo ko tiré ci sama machine, ma xool ko, gisuma ci ministre de l'Intérieur wax ci, gisuma ministre de l'Intérieur santaane ko, gisuma ministre de l'Intérieur signé ko. Moo tax ma yónnee leen ko ngeen mun ko lire, gis ko ak seen bët. Doo leen gis fenn fu ci ministère de l'Intérieur wax lu dul ne fa la ñu koy defee. Mbir boo koy def, da ngay oo ñi ko séq, ngeen réunion ci, wax ci, xam lan moo nekk ci biir, lu ñuy def ak lu ñu dul def, lu ñuy wax ak lu ñu dul wax, lu fi nekk ak lu fi nekkul. Mais du ñu toog rek ñu jox yónnee ñu benn invitation par WhatsApp. Invitation bi amul suma tur, amul suma sant, amul suma adresse, amul dara. Par courtoisie, loolu mooy lan? Man tamit ma bind daal ne nag loolu tënk naa ko ci lu leer, loolu warul nekk. Ñun jox nañu mandat ñu liggéey ci loolu, dinañu ci continuer di liggéey, di ko def ni mu waree. Duñ ci xuloo, duñ ci xeex, duñ ci xëccoo, kenn mënuñu ci génne. Affaire u seet weer, affaire u imam la.
Waaw, léegi li waral ministère de l'Intérieur di dalal ndaje mi ci talaata gi, est-ce que du tekki ne dañ la désavoué ci sa fal gi?
Déedéet, man ministère de l'Intérieur jox naa leen sumay kayit, tontooguñu ma, maa ngi xaar. Ñële déposé wu ñu benn kayit. Xëy na Cheikh Ahmed Tidiane Sy moo initié lii, jël initiative am def ko ci mouvement am ak ci groupe am. Bon, il a les chefs religieux, il a tout à sa disposition. Donc man invité na ma ci, wax nañu ak yëpp, mais façon bi ñu ko defee ñun d'accord ñu ci.
Yow da nga jàpp ne coup d'état la bu ñu lay waajal?
Waaw, bu ñuy waaj, mais ñun dañu continuer suñu liggéey. Loolu du tere ñu continuer suñu liggéey di séntu weer bi comme ni ñu ko doon defee weer bu dee bu nekk. Mënuñu ñëw rek nommé ay nit yoo xam ne mosuñu ci liggéey, mosuñu ci wax, mosuñu ci def. Loolu lu muy nuroon ki koy si rek, ki ko initié mosu ci def, mosu ci wax.
Mu nekkoon Imam Omar Diène, bokk ci ñi xëccoo ngi jiite commission bi. Ci xibaar yi mujj léegi nii sax moo di ne moom Imam Omar Diène kon nee na dina mujj dem wuy ji kon ci wote bi war a am tey jii ca ministère de l'Intérieur. Cadre unitaire pour l'islam au Sénégal woote ko jëm nag ci fexe daal ba juboo am diggante ñett nit ñi ngay xam te ne ñooy xëccoo ngi jiite commission bi seet weer wi. Kon Imam Omar Diène dina teew ci ndaje boobule.
Wax lu soxal wàllum diine ak xalif général des Mourides, koppar yi nga xam te ne da ko génne jébbal ko ñi loru ci fitna yi woon ci Sénégal. Séddale mi mi ngi wéy. Waa daayira Hizbut Tarqiyyah nekkoon ca bind naa ngir jox njaboot yi loru koppar yi nga xam te ne moom lañ warloo ak ñoom. Délégation ba nag, ki ko jiite woon mooy Serigne Youssou Diop, nga xam te ne moom mooy njiitu daayira Hizbut Tarqiyyah. Leeraleeg Lamine Ba.
Ndimbal wi nga xam ne tukkee na ci kii di xalif général des Mourides yegsi na ci njaboot yi nga xam ne ñoom lañ ko jagleel ca département bu Bignona. Délégation bi nga xam ne nag responsable moral Hizbut Tarqiyyah moo ko jiite, dem na ci njaboot yi nga xam ne seeni doom yi seen bakkan rot na ci mbir mi, jagleel leen ku nekk 2 million. Topp ci njaboot yi nga xam ne nag am na seen doom yi ci jëlee ay gaañu gaañu. Foofa it yëkkati na ab koppar ci tuuru ki nga xam ne nag moo di xalif général des Mourides, jagleel leen ko. Mouhamad Lamine Diouf moom mooy chargé de communication daayira Hizbut Tarqiyyah.
Responsable moral bu daara Hizbut Tarqiyyah, Serigne Youssou Diop, moo ko jiite ci ndigalu xalif général des mourides Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké. Bignona bi jot nañu dem kon ci ñeenti kër yoo xam ne ñu ñàkk seen bakkan lañu ak ñenn ñoo xamante am nañu ay gaañu gaañu. Ñi nga xam ne Yàlla dogal ñu ñàkk ci seen bakkan am nañu 2 million. Ñi nga xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu am nañ ci li dale million wala 100 000 wala 40 000.
Ñi nga xam ne ñoom la xalif général des mourides yabal fa nga xam ne nag moo di département bu Bignona, jot nañu yëkkate ay kaddu sàkku ci njaboot yi ñu delloo lépp ci suñuy loxoy boroom. Li ko weesu, nee nañu xalif général des mourides li mu bëgg mooy ñu fexe am taxawaay bi nga xam ne dafay gën a saxal jàmm ci mim réew.
Waaw, message bi mooy ñëpp dox ci jàmm, wax ko, ndax moom sëriñ bi ku ne gis na ni saa bu situation bu mel ni amee ci Sénégal dina ci wax, dina ci jëf. Ginnaaw loolu itam, ñi nga xamante ni am nañ ci mbokk yi loolu, mu massawu leen te ñu nangu dogal suñu boroom te muñ.
Njaboot yi nga xam ne nag jot nañ dimbal bu tukkee ci xalif général, rafetlu nañ ko bu baax a baax, sant nañ ko, gërëm ko, yëkkati ay kaddu sàkku mu wéy liggéey bi nga xam ne moo ngi koy def jamono ji mu jëm ci wàllu saxal jàmm ci mim réew. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
8 heures tegal 7 minutes way ci xibaar yi. Wax ci coowal suuf lu am ca Tivaouane Peulh, di coow loo xam te ne nag askan ba ñoo taxaw ne dafa am benn promoteur privé dafa bëgg a jël seeni suuf yu nekk foofa, nga xam te ne suuf yoo xam te ne dañ ko waajal ngir ay l'école ak ay l'hôpital, ñu bëgg ko teg loxo te loolu duñ ko nangu. Loolu xewe nag ca cité Madiang Xëri Dieng, foofu la ca Tivaouane Peulh. Abdou Diouf Diagne.
Ñi dëkk ci cité bi ñu duppee Madiang Khary Dieng fas yéene xeex ngir ñu daal di nag sàmm seen cadre de vie. Ñoom ñi ñu ne kenn du tabax ci bërëb yi nga xam ne dañu ko jagleel ay jumtuwaay. Ñuy tuumaal nag benn promoteur di wax ne dafa bëgg a tabax ay kër. Youssou Diène moo yor kàddu ñi nga xam ne ñoo dëkk ci cité boobu nga xam ne mu ngi nekk ci commune bu Tivaouane Peulh.
Lu ci mel ni jumaa ji, plus de 1000 mètres carrés, li ci mel ni marché bi, plus de 1000 mètres carrés, li ci mel ni centre d'accueil bi, plus de 1000 mètres carrés, ak espace vert boobu 706 mètres carrés. Mooy yoon wu mag wi ñu nekk nga xamante ni nii day impacté plus de 3000 personnes fii ba Namora. Benn samba booy yagar yagaree fële ñëw ne da koy tracé, dagg ko, def ko ay kër, te loolu kenn du ko fi nangu. Fii nga xamante nii li fi war a jaar mooy SDE de Sonatel ak yoon wu mag wi fi war a jaar. En plus li nga xamante nii mooy voie 20 mètres bii ñu taxaw, ñu ñëw sax ba daggaale. Loolu jëf ju ñaaw la.
Ñii nag di wax ne ba ñuy jënd seen kër yi dañu leen a xamaloon ne bépp jumtuwaay boo xam ne rek dinañu ko soxla dana fa am. Ñu ngi ñaawlu tekk tekkaaral gi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci ka jiite bokk moomeel ba.
Man li ma jaaxal mooy lii, bu fekkee ne mi ngi am ci gox, ñu dem bay dagg ay suuf, xanaa maire bi yëg na ko? Xanaa du jàpp njàmburam ne man xawma ci dara? Waa maire boo xamante ni nii saw askan ñi ngi daw ñëw ci yow pour nga fajal leen seeni soxla, li nga xamante ni moo fi nekk ñu yëgal la ko, mënuñu laa gis. Ñu ne xaw ma plateau la dëkk, xaw ma fu mu dëkk. Man nag xaw ma nu mel, xaw ma dafa ñuul, xaw ma dafa xees, xaw ma dafa gàtt. Loolu nag yaakaar naa ne du loolu mooy dimbali président.
Ñuy xam le ne danañu def lépp li ñu mën nag ngir daal di aar seen dëkkuwaay yooyu le. Te it borno yi nga xam ne sax ñoom lañu sampoon ca booy dugg ca cité ba, ñoom dañ koo dindi. Woo kilifa yi nag ñu daal di ci wut saafara. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, ki nga xam te ne moom leen tuumaal di promoteur boobu wedd lu ni mel, nee neen loolu ñuy wax yëpp dara amu ci. Moom nag it yu leer la am. Askanu Dalafing nekk ca diwaanu Kédougou, ñoom nag taxaw temb fas yéene ko jëflanteeg société bi di yëngu ci wàllu mine ak or di Afrigold. Nee nañu nag société boobu la mu waxantee nag ñoom ci wàllum jàppale askan wi defu ci dara, tax nag ñu amuloon ab doxum ñaxtu. Ibrahima Jabaxate.
Ci diggante askan wi di yeewu fale ci Dalafing ak société aurifère Africa Gold bu fa nekk, neexuñu bu baax a baax. Li ko waral daal mooy ñàkk ormal dige yi société bi def bu jàppale askan wi. Moo tax ba population bi baare route nationale numéro 7 bu jaar ci seen wetu campement. Jali Bambo Danfaxa mooy président jeunes yi nekk fale ci Dalafing.
Dañu discuter ak compagnie minière yi pour ñu dimbale ñu village yi ci wàllu ndox, ci wàllu courant, ci wàllu électricité ak tamit créer un fonds pour ñun ñu mën a liggéey suñu bopp, pour ñu mën a toppatoo suñ yeneen affaires yi. Jarul ñu dem ci laaj société yi Defaral ma li, defaral ma li, parce que yàgg na, yàgg na de, mun na def sax 2 mois, 2 weer. Ah, ñu ngi échanger ak gars yi. Bon, jusqu'à présent, en tout cas li ñu gis mooy gars yi bugguñu en tout cas def li ñu promettre. Moo tax ñun tey dañu jóg di baare yoon bi.
Jëm nañu jokkoo ak responsable Afrique Gold ñi fa nekk, mujj la ant, waaye descente bi kii di sous-préfet Bembou ak commandant de brigade gendarmerie bu Saraya amal foofu tax na bu ñu lever blocus bi te indiwaat circulation bi ci corridor Dakar Bamako. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Jabaxate, ñii di dund ak laago te ami lijaasa, ñoom fas yéene amal tey jii ab doxum ñaxtu jóge rond point bu RTS dem ba Assemblée nationale. Liñ ci jublu nag mooy dañoo gis ne dañ leen a beddi ci wàllum jël ñi ci nguur gi di fonction publique. Tax nag ba kuréel gi daal bëgg lépp ñu jaarale ko yoon, waaye tamit ñu sàmmonteeg sart yi nga xamante ne moom la loi d'orientation sociale daal di digle jëm ci wàllum taxawu ñi nga xamante ne ñooy way laago yi.
RFM, rajo askan wi.
Yegg si ci wàllum politique ak coow li wéy gannaaw meeting bu mag bi nga xamante ni waa Benno Bokk Yaakaar danañ ko amal ca Kaolack ci àjjuma bi ñu génn. Ñi nga xamante ne nag ñooy ñooñu may maire bu Kaolack di Mariama Sarr ñaawlu ni leen a beddee ci ndaje boobu. Nee na nag dañoo toog ba ne këtt na joon ñu sokk ko yëgal, ñoom ñu ñaawlu lu ni mel. Ibrahima Diamé.
Meeting bi nga xam ni waa Benno Bokk Yaakaar amal nañ ko ni ci barke démb nag dajalewul leader yu mag yu Benno yépp, ndax ki nga xam ni moom moo di Mariama Sarr di meeru Kaolack teeweewu ko. Ñi koy jàppal tànk nag di ay partisans di koy ñaawlu bu baax a baax te jàpp ne ñi ko organisé ñoom ñoo ko bëggoon a écarté. Mapate Ba bu LD moo yore seen kàddu.
Meeting bu toll noonu nga organiser ko, def ci ay dépenses yu rëy rëy, te fekk ña nga xam ne ñoo ca waroon a jiitu, ñoo ca waroon a bokk, ñoo ca waroon a taxaw, yëguñu ko nañ ko waroon a yëgee, boole wuñ ci nañ leen ci waroon a boole. Loolu nekkul loo xam ne ñun au niveau de la coalition Benno Bokk Yaakaar ak mouvance présidentielle bi rafetlu wuñu ko.
Ñoom nag ñu gis ne ci condition yiñ ko amalee bokk na ci kon bëgg a faagagal kenn ci seen biir.
Dañ bëgg a isoler Mariama comme si moom moo bëggul unité ci biir Benno Bokk Yaakaar. Or Mariama, elle a impliqué tous les partis qui sont présents dans la commune et qui sont membres de Benno Bokk Yaakaar et de la mouvance présidentielle. À chaque fois, elle cherche à les impliquer dans tout ce qu'elle fait au niveau de la commune de Kaolack. Donc ci biir commune Kaolack bi, on a l'unité de Benno Bokk Yaakaar et de la mouvance présidentielle.
Ñi jàppal tànk kii di Mariama Sarr ne nag daañuy jublu ci li nga xamante ni moom moo di xëyum ndaw yi, comme ni ko njiitu réew mi digle, fas yéene kon amal benn forum ngir jublu ci. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ibrahima Diame. Des ba léegi ci wàllum politique, kàddu yi ki nga xamante ni responsable APR la fële ca diwaan Fatick, nekk tam président conseil d'administration bu APROSI, moom Sémou Diouf, gis ne meeting ci jamono ji ñu toll ak mbas mi du lu xel mën a nangu. Li gën mooy dem toog ak ndaw ñi, ñaax leen ci naka la ñuy defaree ay projet, su ko defee ni mën a jot financement yi leen nguur gi jagleel la. Ay kàddoom ci micro Aminata Goudiaby.
Président teg na jéego yu bari, seetaat budget bi, génn ci ay niche mu doon presque 350 milliards yoo xamee ne si 3 at da koy def à la disposition de la jeunesse. Waaye loolu bu amee, man jàpp ma ne nit ñi war nañ mën a am seen xel ne dañu war a def meeting comme ni ñu koy defee fu ne. Est-ce que war nañu ne nañ joxe 350 milliards pour jeunes yi, ñu xool ni ñu leen jàppale, ngeen dañ leen def ay meeting? Man d'accord ma ci meeting, parce que xam nga lu tax sooy meeting, gisuma loo fa mën a taxaw. Techniquement amul dara loo fa mën a def. Ku ci nekk ci war na mën a xam lan mooy njàmbatu ndaw ñi, lan mooy seen problème te war nga ko mën a régler. Lan la? Formation la. Seen problème lan la? Encadrement la. Seen problème lan la? Seen problème mooy financement. Seen problème lan la? Mooy suivi ak accompagnement, du leneen. Mais buñ ko fa bàyyee ne nañu forum, wala ñu bàyyi ko fa ne nañu defi ay meeting, di daje, di doorante, tojante bopp, dara du fa juddu, dara du fa juddu. Xëy na sax am na ñu ko doon waaj Fatick, mais man dama ne bokk ma ca, ci loolu laay dox. Waaye tey bu amee ay projet de financement, est-ce que du suñu wareef ñu changer de paradigme, seet ni ñuy doxee? Mooy nga mën a déjà jël ndaw yi ne leen organiser wu leen lii ak lii ak lii, jàpp leen ngeen am financement. Moo tax ñun suñu option ak suñu kaddu foofu la jëm, suñu orientation foofu la jëm. Jëmul ci ni nañu dajale nit ñi mbuumbaay. Président woon nañ ko ne déjà yaa fi nekk 58 % et quelque, nekkul caaxaan. Donc li des mooy liggéey pour que attentes yi nga xamee ne ak promesse yi mu def ñu mun ko réaliser.
RFM Sport.
Gannaaw bi te tegale 15 minute, yegg si ci xibaar tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Alaaji Ndiogu.
Loo kaa doore?
Ak wàllu coupe de la ligue, journée bu njëkk bi, ñu ni nag waa Duc ñoom ñoo daan après prolongation Thiès FC 1-0. Stade de Mbour ca Kaolack dem dalal fa ñam waa ñaari tali, door leen 4 bal si dara. Amitié dafa ñàkk diggante ak waa Njàmbur, dañoo def tir au but 4-3 ca match ba. Bu mu jeexee, ku ne amoon nga benn sa kangu morom.
Liw jëm si tabax stade bu nekk sa Mbacké, ñi fay yeewoo te yëngu si tàggat yaram bi, ñeneen daal yëf yi dafa yéex boobu ba léegi ñu ngi xaar yëf yi tàmbali, waaye gisaguñu dara. Loolu moo tax at gannaaw ba ñu toogee di xaar, nu yëg seen kàddu yooxu ngir ñu tàmbali kon liggéey bi ba fexee ndi kon bu ñu mën a jëfandikoo bërëb ba. Ñoom nag seen kàddu, Babacar Mbaye si lañu ko dénk.
Nañu ñëw fii pour naqarlu yéexaay bi nga xamante ni yéex na ko, parce que depuis un an et quelque la ñu démarré waatoon pour teg tribune bi. Ñun ñëpp ñoo ko constaté ndoo. Chantier bu ñu démarré un an boobu ba tey fii la ñu toll: coffrage coulé, coffrage coulé. Beneen partie bi li si ëpp moom tàmbali guñ ko sax bay ba koy coulé. Donc stade bi fii yëpp ñuy defee nii di doxee nii, 2024 taxul Mbacké am stade. Donc loolu mooy li ñu fi indi. Ñu prenons nag témoin la population sénégalaise. Donc beneen bi aussi mooy si ñàkk tenir seen ay kaddu, en commençant par le ministre, l'entrepreneur et le maire de la commune de Mbacké. Dañ nañu woon bu ñuy tàmbali travaux yi ba tëj stade bi, dinañu wutal fu ñu fubalijee àggale suñu ay activités. Malheureusement, depuis 2 ans ñu tëj stade bi. Boobu ba tey waxuma la fu ñu fubalee, waaye camp yu ñu samp sax amul Mbacké. Ruñ sax loolu, mais li ñu gën a métti mooy nii ñuy liggéeyee. On dit que ne stade bi génn nañ au-delà de presque 1 milliard si lu ñu wax. Amaguñ source yu leer yi nag, ñu ngi koy topp. Te alors que ne lii ku fi ñëw war nga xam ne li ñu fi def nii fii, bu ñu fi defoon waxuma la 1 milliard mais 300 millions yu rond, heure bi romb na fii. Kon am na loo xamante ne li ñuy bañ rek mooy ni ñu daan def di jaar si ñun di enrichir dëkk bi di gën a pauvre. Loolu moom il faut que ça s'arrête moom.
Ñu waxtaanee léegi wàllu Ligue des champions européenne. Tey jii dinañu soobu quart de finale yi guddi 19h. Liverpool mooy dem ca Madrid fekk foofu Real de Madrid, muy jongante diggante Benzema ak ñoom Sadio Mané war a dajante. Loola nekkoon na final atum 2018 ci ñaari équipe yi. Beneen jongante bi dafay dox diggante Manchester City ak waa Borussia Dortmund. Yooyu nag des ko mën a déglu en direct ci rajo Futurs Médias. Ñu waxtaanee tam football ba ca Espagne. Barcelone léegi benn poñ képp la ko Atlético Madrid rawee, ndax Barça dafa daal di daan démb Valladolid ci njeextalu jongante ba. Ousmane Dembélé moo dugal benn but ba tax na léegi ñu daal di kon xaw a jege yanto. Ci wàllub Angleterre, ñoom Cheikhou Kouyaté danoo tëw ak waa Everton yi, ku ne am nga benn sa kangu morom. Nu waxtaanee wàllu lamb. Tey jii CNG dina daje ak taskatu xabaar yi ngir waxtaanee la ñu duppee les mercredis de l'arène, muy àllarba yu CNG di tëgg lamb ju àndut ak dóor. Mu nuy suba lañu koy daal di tàmbali foofa ca arène nationale. Lanu sa teg si mise mooy 3 millions. Mu jëm nag ci bëre boo xam ne àndut ak dóor. CNG taxawal loola ngir nee na gën a mën a suqali lamb ji, waaye itam gën a mën a may xale yi ñu am bëre, ndax ku ca gagné benn tàkkusaan mën ngaa yóbbu million ak lu teg 500,000 sa kër, te loola jënd nga ci ay ginaar tufe ca daal di cay supplu naan. CNG booba sax am na kayit gu mu signé ak waa Futurs Médias, ndax groupe Futurs Médias ak télévision Futurs Médias ñoo war a couvrir googule mbir di ko wane ci télé bi ngir nit mën koo gis. Kon loola dinañ ci def tey ji ndaje ak taskatu xabaar yi ngir siiwal lépp lu jëm ci mbir mu ni mel. Nu jeexal ak wàllu basket njoogu. DTN bi bëgg na taxawal genn kuréel gu caytu ak toppatoo gone yi ca Ndar ngir fexe ndi kon ñu leen di teel a gis bi di leen teel a jàngal ngir bu ñu màggee mën a amal njëriñ Sénégal. Moustapha Gueye demoon nemmeeku waa Ndar naka la ñuy dundee basket bi, yëkkati na kàddu yi ci micro Mouhamed Nabi Silla.
Waaw, ñëw bi ñëw contact la, waxtaan ak waa région bi ci mbirum basketball national et régional. Visite de partage la et de travail, et que weccee nañu xalaat beaucoup beaucoup ci aspect formation, ndax mooy suñu point boo xam ne ci lañ war a wax lu bari et pour mën gën a mën a améliorer qualité formation bi. Donc waxtaan nañ ci bu baax et je pense que ñu ngi ci yoon bu baax bi existant bi ba pare jéem a gën a basé wu ci département yi. Su fekkee ne directeur régional bi demul ci département yi, gën ko organiser, yokk centre yi, gën ko organiser, région bi du baax. Il faut que mu départ ci département balaa mu ñëw ci région bi. Après directeur régional bi mën a contrôler un peu contenu formation bi ba nga xam ne xale yi dañu mën a gën a xarañ. Académie régionale bi aussi ñu def ko pour mën a détection yi mën a gën a feeñ, ndax dinañ amee xale yu bëri mais du ñu leen gis, du leen xam, parce que amuñu académie, amuñu sélection des meilleurs de la région. Et loolu je pense que conscient nañ ci et que nañ ci jublu, incha Allah.
Tabarkàlla Ndiogu.
Diagne.
Léegi des moo ñu créé écurie RFM.
Waaw, comme ça nga.
Babacar Fall ak Ablaye la ñuy yóbbu poids lourd. Poids léger Youssouf Bodian la ñuy yóbbu.
Yow fooy bokk yow ban poids?
Ak Salif. Assane moo yore cumukaay li, man maay manager bi.
Kon après yow kon da nga war a.
Non, baa ma yore management bi.
Soobu rek, soobu rek. Jaajëf Diagne.
Ak RFM kumpa jeex na.
Yegg si ci wàllu aada ak cosaan, chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Poète bi di Amadou Lamine Sall mu ngi lancé ab appel njiitu réew mi Macky Sall, ndax port bu Ndayane bi ñu fas yéene tabax mu ngi andi jafe-jafe yu mag ci yenn acteurs culturels yi nekk ca Tubaab Jalaw. Ay infrastructure waaye itam ay œuvre culturelle boo moyul duñ leen gisati. Ñu déglu ko moom Amadou Lamine Sall.
Ma koy ñaan mu xoolaat projet boobu, parce que dafa nekk projet boo xam ne dafa métti. 240 ci superficie moom la ñu jël. Loolu dafa rëy trop. Ay jigéen, ay góor, ay ndaw ñu bari ñoo xam ne ci géej gi la ñuy dundee wala ñuy dundee suuf si. Ah, suñu leen jàppalewul dañuy torox. Am leneen lu ci bokk, dafa am ay artistes ñu tabax foofu ay infrastructure yoo xam ne àddina bi yëpp dañuy ñëw foofu di participer ci ay biennale, di participer ci ay exposition, ci ay résidence. Mu nekk loo xam ne lu yëkkati culture Sénégal la. Nga toog 20 at, li nga am yëpp nga def ko foofu, nga yeewu rek jàkkaarloo ak ay bulldozer yu ñëw tëj lépp, dafa metti. Man nag damay ñaan rek président Macky Sall, dafa am fu ma ko teg. Bataaxal bi ma ko bind sax daf ma metti, daf ma diis, parce que sama yaay bi nga xam ne mooy sama lépp à part Yàlla daf may wax ne toujours na nga jàppale président Macky Sall. Loolu nag tax na ba su may bind président Macky Sall di ko wax ne ñu ñëw jàppale ñu, parce que dañoo xaw a jaaxle ci port de Ndayane boobu ñuy tabax. Ah, lu ma metti la, parce que bëgguma koon sax def, waaye li nga xam ne moom moo fa nar a am lu tiis la.
Jamono yooyu Fulaadu mu ngi ci tiis ak nakar ak génnuk àdduna artiste musicien bi di Abou Diop, bokkoon ci groupe Aynobe. Mu génn àdduna gannaaw benn malaise nag. Daal dinañ ko jébbal boromam ni ki démb altine ca cimetière bu Ilel nekk ca commune Kolda. Abdoulaye Diallo.
Askanu Fuladu ñoo ngi ci naqar ak tiis ak dëju Abdou Diop bu groupe Aynobe. Mu fekk baax fii ci Kolda en 1964. Abdou Diop Aynobe fii la jàngee te mu dooree fii musique depuis bi mu nekkee ndaw. Abdou Diop dafa bokk ci ñiy def service militaire, looloo ko tax a jaar ca bataillon de la musique bu l'armée sénégalaise. Dew Abdou Diop perte la pour Fuladu, waaye perte la pour Sénégal.
Ku bëgg réewam la, bëgg effectivement xeetam, bëgg Afrique. Ñëpp mën nañu seede ni ki caada bi mu doon dawal daf ko sos ci culture locale bi, culture Fuladu, culture Haalpulaar yi, mais itamit culture universelle.
Amee woon benn soxna ak ñaari banta. Abdou Diop jot na produire ñaari album ak benn single, benn bi tudd Maaje Kawri, beneen bi Mbaa Touba. Mu doon gëstukat ci wàllu cosaan. Abdou Diop dafa di ab artiste bu buggoon lool alam gi. Ginnaaw Saare Gelaajo, ca Saare bi ji la mujjee samp dëkkuwaayam fi ko maam Yàlla ji jëlsee.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, seen gamme Opalia, savon de Marseille créole ak Kabirex ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Président Macky Sall, Eumeu Sène ak Lac de Guiers 2 ñoo occupé daanaka place yi ci yéenekaay yi tey. Observateur ñëwaat ci diggéey président Sall jëm ci 65,000 xëy ngir ndaw ñi ak 5000 jàngalekat yeneen. Waaye yéenekaay bi wax na it ci defin wi ak jëmmalin wi ñeel yooyee dige ak la ca mën a dooni xat-xat. Yéenekaay bu groupe Futurs Médias wax it ci li waral bi yoon président Macky Sall ci kàddoom fu laalul ca mbiri politique. Le Quotidien ne ci wàllum xëy ca la yem ak wàllu infrastructure ak yeneen. Yéenekaay bi gis ne weeru mai buy neex nag la ñuy dund, rawatina ci ndaw ñi. Dige yi nag terewul mu wax ci tolluwaayu réew mi moom président, ndax ci Les Échos ma nga ca naan kenn amul pouvoir ak na sëxal banqaasi kilifte fi réew mi. Ca nag réew miinu ne la ko tee ràbb ko lu dëgër la. Li Quotidien ne lu jëm ci wàllu bennoo gi ñeel penc mi, président Macky Sall la ngay dànkaafu ak delloo seen place ñi taxaw ngir xaajaloo am ci Sénégal. Source aané président ak séddalekatab xëy la mujjee doon ginnaaw fitna ga fi woon ak léegi tukkee ci maas ak ndawal 20 ans jëm ci Ousmane Sonko, ndax su weesoo 450 milliards ya mu xamle ca 8 mars bi nu génn, fas na yéene jël ñu ne yeneen 5000 jàngalekat ak 80 milliards ci weeru mai ngir xëyum 65,000 ndaw. Le Témoin xëy tudde ko moom président général recruteur, ndax ñu ne mënuñu wax sergent recruteur ne njiit li mu doon di chef suprême des armées. Yéene kaay bi taxaw di lim nag digge ya: 80 milliards ci saa si ngir 65,000 xëy ak 5000 jàngalekat yeneen, 15,000 xëy yu ñuy xaar ci privé gi ci kaw convention état employeur Ca koppar ya koy gunge jugee 1 dem 15 milliards. Ay guichet unique ngir xëyam ndaw ñi ak soxna yi ñu war ko ubbi ci 45 département yu Sénégal. Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp, ci La Tribune naan ca gëmul ne président lu mu jotul def ci 9 ci at dina ko def ci 3. Le Soleil mel ni ku naan ko waaw, ndax yéenekaay bu ànd neen muy ci wàllu xëy dig yamale ngir dund ak askan wi, di ci wàllum kaaraange, fu ca ne président ay tontu yu wér yu gët mën a tegu la ci indi. Sud Quotidien ak ni président Sall waxee keroog ci 3 avril ci ndaw ñi ak ci wàllu bennoo gi ngir réew mi, mel na ni léegi ñu ne président yeewu na. Enquête ne en tout cas tëggum semmiñ la ko def, neex benn naqari benn, génne li nga xamante ni mooy artillerie lourde bi, ngànnaay yépp ngir xeex ak ñàkk xëyum ndaw ñi. Ñi génnewul benn pexe wala artillerie keroog ci arène nationale ba nag mooy Eumeu Sène ak Lac de Guiers 2. Donte ci sunu lamb moom Lac de Guiers jàpp na ni mooy combat bi gën ci carrière am. Ibnou Diop, manager bu Eumeu Sène, moom la mu gis mooy avertissement yi du woon yoon. Bira Sène, président CNG de lutte bi, gis ne calcul yi ñoo bari woon trop keroog ci lamb ji. Gaston Mbengue mi tëgg lamb ji moom ne combat ci boppam sax moo fi amul. Observateur mel ni ku leen di kokkali, méngale seen dandante gi ak ñàkk bëre, nepp respect geste barrière yi ak corona bi. Yéenekaay bi di Source A ne amateur yi nëbbul seen ak mer, moom it ne dara dara amu fi woon, ñaari boromi koll yu taxaw rek lañu gis. Les Échos ne yëf yi saful woon géej, saful jën, saful yàpp. Moo ne ci yéenekaay bi nag Lac 2 ma nga ci xamle ni baaraam bu damm la bëree keroog ndax bëggul woon yàq combat bi. Eumeu Sène moom staffam la mere ndax nee na ñoo ko teree bëre. Le Quotidien ak làmb ji ubbiwaat akub déception, ab waa kër docteur seeni kàddu ci corona bi, daal di ne Eumeu Sène ak Lac 2 test négatif la ñu def. Leneen ci yéenekaay di la Source a jàppeeb jalgati yoon bu président def ñeel wàllu ndajey Conseil supérieur magistrature. 11 ci weer ngi ñu ne ndaje amu ca. Yéenekaay bi ne ca loi organique 17 janvier 2017 la mu wax mooy ndajem Conseil supérieur magistrature gën caa gàtt war na am ñaari yoon ci at mu ca ne. Ca 19 mai 2020 léegi amul. Yéenekaay bi jàpp ci gàttal ne yooyee xeeti ndaje sax moo saful président Sall, ndax 2018 benn la ca amal, 2019 moom dara. Furaas daal di xiideen.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, seen gamme Opalia, savon de Marseille créole ak Kabirex ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñi koy gërëm bu baax moom Hadj Assane Gueye. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi ne sut ñu def pàttali ci gënoon a fës. Imam Oumar Diène dina mujje teew ci ndaje bi cadre unitaire de l'islam au Sénégal woote tey ji ngir jubaale ñi nga xam te ne ñooy xëccoo ngir jiite commission bi seetu weer wi. Moom dana woon du dem, waaye ci mujjantali kon dina teew ci ndaje boobu. Mu fekk nag jamono joju ASPA di kuréel gi ëmb ñi seen xel màcc ci wàllum weex ci Sénégal di naqarlu coow li nga xam te ne am na ci commission bi, ñuy woo ñëpp ci jubóo. Waa Bignona jot nañ seen wàllu ci ndimbal gi nga xam te ne xalif général des mourides da ko jagleel ñi loru ci fitna yi amoon ci réew mi. Kii di njiitu daayira Hizbu Tarxiya, Serigne Youssou Diop, kon moo jiite woon délégation bu xalif général des mourides. Wàllum politique, féewaloo gën a fës diggante responsable Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack. Loolu nag gën a fës gannaaw ndaje bi nga xam te ne meeting bu mag bi ñu amaloon ci week-end bi. Tendance yi nag ku ci nekk di xëccu jëmale sa wàllu. Mu nekkoon xibaaru suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène ne woon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi. Ñu koy gërëm, di gërëm tam Yacine Pouye nekkoon ci digital bi. Ci kanam tuddi Hadji Assane ngeen di àndal ci seen émission Penco. Jaajëf.